Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ayyuhal mushahiduna alkiram, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi tedd yi nu jàkkaar lool, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balaq te di leen balwaq. Fas yéene ñëw ak yéen nag fi ñu yemoon ak yéen ca waxtaan wee ka jiitu ci wàllu miraas ci la chaîne des valeurs Sopp Nabi TV. Seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye fas yéene cee feggoog yéen incha allah. Bu leen fàtte bës cloche boobule ngir ngeen mën a abonné ci chaîne bi, lépp luñ ci mën di wax ngeen mën koo am ci na mu warete ak na mu yelle. Bi ñuy taqali ko yéen doon wax ci wàllu miraas ba doon ñëw nag ci wàllu miraasu xale yi, ñëw itam ci miraasu mag ñi, ndax ñooñu tam ñooy ñiy priorité ci max. Ñu ni ko génn àdduna bàyyi doom, bàyyi jabar, bàyyi doom yu góor, nee na ñii ñoo ëpp priorité ci miraas. Déggoon ngeen liñ ci waxoon ca émission bale ñu génn. Mu ne nag fa in kunna nisaan fawqa isnatayni, bu fekkee ay jigéen ñu ëpp ñaar ba ñett la, nee na fa lahunna sulusa ma taraka. Nee na bu fekkee aw jigéen lañu te ëpp ñu ñaar, nee na bu boobaa deux tiers alal ji lañuy moom. Wa in kaanat waahidatan, bu fekkee benn jigéen dong la ca ndey wala ca baay, fa laha nisfu, moom mooy moom genn wàllu alal ji. Bu fekkee benn xale bu jigéen rek ca ndey ca baay, boobaa moomam genn wàllu alal ji, comme ni ma la ko waxee léegi. Mu ni wali abawayhi, ñaari way juróom, li kulli wahidin minhuma sudus. Ñaari way juróom, bu fekkee ne moom xale bi moo faatu, baayam ak yaayam kenn ku ne dana am sixième ca alal ja. Bu fekkee seen doom am na doom, mimma taraka, ca la mu bàyyi, in kaan lahu walad, fekkee dafa am doom, comme ni la ko waxee léegi. Nee na fa in lam yakun lahu waladun, bu fekkee ne ki génn àdduna bàyyiwul doom, nee na warisahu abawaahu, ñaari way juróom ñoo koy donn. Buñ ko dee doon nag, nee na fali ummihi, yaay ja, asulus, yaay ja benn ceer lay am, baayam mooy jël ñaari ceer, yaay benn, baay ñaar te alal ja. Nee na fa in kaana lahu ixwatun, bu fekkee ne ki dem dafa am ay frère, nee na fali ummihi sudus, boobaa kon yaay ja sudus lay am. Bu fekkee ne dafa am frère, yaay ja sixième lay am ca alal ja, frère ya ñooy wàññi alal ja, te kat ñoom duñu doon, waaye frère yi, teewaay frère yi ñoom dinañu wàññi alal ji, dinañu wàññi seen cëru yaay ba tax seen yaay dootul am léegi tiers, waaye sixième lay am. Min baadi wasiyatin, gis nga toujours ki génn àdduna ndénkaanam dañ koy fonk. Nee na lu mu dénkaane ci sama alal na ngeen ma defal nangam, nee nañ ko ko defal bu dul la muy génneelu pa ëppul kaaru alal ji. Waaw, Seydou Gueye ngi nii, nee na su ma génnee àdduna na ngeen ma defal nangam. Nanu xool li mu am ak li mu joxe comme digal. Su fekkee ne ëpp na ceeru alal ji rek, bu boobaa kenn dootu ko def, dañuy bàyyi loolu. Moo mu ni min baadi wasiyatin yuusi biha, ginnaaw bu ñu génnee ndénkaan yi mu wax ni nañ ko ko defal, aw daynin, wala bor boo xam ne nii dafa ko ameel nit, boobaa nañu génnee bor yi ba mu mat sëkk, ñu doo koy tegal na le door a dugg nag ci alal ji incha allah. Sunu boobu nee na abaaukum aw abnaaukum, seen ndey yi ak seen baay yi, laa tazaruuna ayyuhum aqrabu lakum naf'an. Sama jooy baay wala jooy yaay wala jooy doom, nee na Yàlla nee na xamu leen kan ci ñoom ñoo leen ëpp njariñ. Yaa ngi di jooy doom di naan bu fi nekkoon xëy na bu ma màggatee di dama aw wala nangam ak nangam, di yéene ni baay bi moo waroon a dee wala nga yéene ni yaay ji moo waroon a dee. Déedéet, sunu borom nee na ñoom ñëpp xamoo kan moo yor njariñ ci famille bi, xamoo kan ci ñoom moo yor njariñ ci njaboot gi. Man maa xam li may def te d'accord leen ci li may def.
Sunu Boroom nee na faridatan, lii farata la, mina laa, bu bàyyi ko ci man. Inna Allaha, Yàlla, kaana aliman, ku xam li ngeen di def la après, hakiman, ku ko mën a àtte la ba mu leer nañ. Léegi nag ñu ñëw ci miraasu mag ñi, maanaam jëkkër, jabar, baay, yaay, ñooñu ñu ñëw ci seen miraas. Sunu Boroom nee na: walakum nisfu ma taraka azwaajukum in lam yakun lahunna walad. Yéena moom seen genn wàllu alalu jabar bu fekkee ni amuñu doom, moo xam góor la wala jigéen la, wala muy doom doo xamante ni doomu jiit la, doom joo jurul. Fa in kaana lahunna walad fa lakumu rubu mimma tarakna. Bu fekkee ni ki dem am na doom nag, kaaru alal ji ngeen di jël. Ngoog, kaaru alal ji moom ngeen jël, moom ngi jël. Doom ja mooy wàññi cëru baay ba. Maanaam sa jabar génn na àdduna, amu leen doom, waaye bi muy sëy si amoon na doom, am na doom jox yow juróo ko. Nee na moom bu yaayam gaañoo, yow jëkkër ji, doom ji mooy wàññi sa cër. Bu fekkee ne amul woon doom nag, na bu boobaa yow yaay jël genn wàllu alal ji. Waaye bu fekkee ne moom am na doom, yaa xam jur nga, yaa xam juróo ko, doom jooju mooy wàññi sa cër. Waaye bu boobaa yow kaar ngay jël, kaar alal ji ngay jël. Bu dee ku góor ki moo gaañu itam, di sëy jigéen, amu ca doom, waaye amoon na doom feneen, nee na doom jooju mooy wàññi sa cër yow ku jigéen ki. Au lieu que nga am genn wàllu alal, waaye da ngay am kaaru alal. Ma ngoog, min baadi wasiyatin yusi biha aw dayn. Ginnaaw bu dénkaanee ni defal leen ma nangam, may leen ma ilimaan bi, wala peinture leen ma jàkka ji, wala fay leen ma ndoxu jàkka ji, wala fay leen ma courant jàkka ji, wala jox leen imaam nangam, wala nangam, nangam, nangam. Nee na yooyu bu ñu ko xoolee rek, te la muy génnee matul kaar, nee na loolu nañ ko ko ca defal ndax yéeneem la. Ndax yéeneem la, kon nañ ko def. Aw daynin, wala mu bàyyi woon fi bor, bor boo xam ne nii dañ ko war a fayal. Sunu Boroom nee na wala hunna rubu mimma taraktum, am ngeen, maanaam in lam yakun lakum waladun, yéen itam am ngeen kaaru seen alalu jëkkër bu fekkee ni bàyyiwul doom. Yéena moom, bu seen jëkkër bu bàyyiwul doom, yéena moom genn wàll alal ji. Waaye bu fekkee ni dafa bàyyi doom nag, yéena moom seen kaaru alalu jëkkër. Fa in kaana lakum walad, bu fekkente ni ñoom am nañu doom, fa lahunna sumun. Gis nga, miraas dafa sew. Mu ne fa in kaana lakum waladun, su fekkee am ngeen doom yu góor wala yéen doom yu jigéen wala bu mu ci mën a doon, fa lahunna, yéen jigéen ñi, as-sumunu mimma taraktum, yéena moom sumun. Bu fekkee ne dafa am doom nag, bu boobaa dootu leen am kaaru alal ji. Léegi nag huitième ngeen di am. Seen jëkkër dem na, bàyyi na fi benn doom, yéen ñii jabar yi dootu leen am kaar, léegi huitième ngeen di am. Waaw, huitième nag, bu dee moom képp la, yow jigéen, benn jabar dong la bàyyi, aawo, wala mu am ñaareel, wala am ñetteel, ñoom ñëpp ñooy bokk huitième bi. Moo tax xam naa li tax jigéen ña fiir ba mënuñoo xajoo góor gu takkub jabar, xam naa loolu ci la bokk. Astaghfirullah bokk, mbaa li ma foog ni ci la bokk. Waaw. Min baadi wasiyatin yuusuuna biha aw daynin. Ginnaaw bu dénkaanee, ah, man kat awma ci doom, waaye bëggoon naa dispensaire bi ngeen occupé, waaye bëggoon naa ngeen gas fii forage. Bu dee dëkk boo xamante ne forage xaju fa, mu la mu di teen wala lu mu ci mën a doon, mu ne, ah, bëgg naa de, wax dëgg Yàlla, ngeen gasal ma teen fii, wala boog ngeen xëcc robinet ci jàkka ji, ma def ko mu def nekk sadaqatun jaariya fii ma nekk, bëggoon naa ko de. Boo neen bu ñu xoolee alal ji li mu bàyyi lépp du ëpp kaar, nee nañ ko ko defal. Nee wa in kaana rajulun yurisu kalalatan, waaw kañ maa ngi la ko doon junj léegi, vieux. Wa in kaana rajulun yurisu kalalatan aw imratun, luy kalaala mooy koo xamante ni bàyyiwul doom, bàyyiwul jabar, du yaay, du baay, waaye walahu axun aw uxtun, bàyyi na sœur wala frère, Ñii rek la bàyyi. Bàyyi dee na, yaay dee na, bàyyiwul jabar, bàyyiwul doom, bàyyiwul kenn, ay frère am la bokk. Nee na fa li kulli waahidin minhuma sudus. Nee na ñoom ñëpp kenn ku ci nekk nee na sixième ngay am. Ku ci nekk ci ñi sixième ngay jël ci alal ji. Fa in kaanu aksara min zalika fa lahum shuruka fi thuluth. Ñoom ñëpp ñooy bokk loolu. Bu fekkee ne ëpp ngeen ay nit ñu bari ngeen, bàyyi nga ñetti sœur, ñeenti sœur, ñeenti frère, nangam nangam, nee na boobaa ñoom ñooy bokk loolu. Ngoog su fekkee ne dafa am ñaar wala muy góor comme ni ma ko waxee léegi, muy jigéen, ñoom bu boobaa nag ñooy tolloo ci maanaam ki dem bàyyiwul doom, bàyyiwul jabar, bàyyiwul kenn, bàyyiwul lulul ñii la bàyyi ay frère. Nee na bu boobaa góor benn, jigéen benn, noonu lañ koy séddale. Amul may góor ma jël ñaar, amul may góor dama jël nangam, déedéet. Min baadi wasiyatin yuusi biha aw daynin xayri mudaar, wasiyatun min Allah, wallahu alimun hakimun. Kon mbokk yi seetaan, ñu teg foofu suñu baaram incha allahu ba yeneen épisode yi ñëw wee yéen ci miraas mi. Ñu ngi leen sant baax te di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm te di ko ñaanal seen njaboot. Bu leen fàtte abonné ci seen la chaîne des valeurs Sopp Nabi, incha allahu ngeen di mën a am suñu waxtaan yëpp. Am na yeneen waxtaan yoo xamante ne préparé ni muy waxtaan yi oustaz de histoire des prophètes. Dañuy waxtaan ci laab incha allah, dañuy waxtaan ci takkum sëy ak leneen lu ñu mel, waaye dinañ waxtaan ci société bi, lépp loo xamante ne xew na ci, dañ ci indi suñuy waxtaan, indi suñu xalaat lu ci diina wax incha allah. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.